Boobu mooy drame.
Combat bi wax nga
Non, boo teel benn micro.
wa dee bilaay.
Waaw, téye ko benn micro. Ñu dem aca vite fait Dab Daan.
Waaw.
Jaajëf.
Vite fait Dab Daan moo combat bi nag daa yàgg.
Daa yàgg.
Combat bi biñ ko jàppee daa yàgg. Est-ce que vite fait sax bëriw fi ci diggante bi?
Bëriwaat naa si diggante bi grand combat.
Grand combat.
Mor Diouf, waaw, journée Mor Diouf.
Mor Diouf. Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay di wax onze billah bismillah inna waan yàlla, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaaraama Maam Seera Fall. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli yonente bi, di sant sumay ñaari waajur, di sama waajuru ndigg, di sant sama waajur ru Sëñ Abdou Lahad Mbacke borom leer yi, di ko ñaanal fa mu nekk sa Touba, yàlla may ko jàmm. Di nuyu sama waa dëkk bu baax a baax, waa Mexey Lambaay, rawatina waa Ceeneen teen ba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq bu baax a baax. Kër yaa mbenn, waaw, Ceeneen Bada Seen, Serigne Diop, Baye Thier, ñu ngi leen baalu àq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waa di nuyu tamit waa Yaraax bu baax a baax, Ahmed Dramé di ko woo si combat bi mu jàpp si bu baax. Di nuyu ñi ma àndal fii, Dame, xam nga, Pape Dias, Baye Daaru, Maas bu vite fait, gaa yëpp maa ngi leen nuyu, di leen bëgg, di leen ziar bu baax a baax.
Ak lu làmb koo laaj danaan la lan moo la dugal ci Dab Daan? Sob moo la ci dugal wala lan moo la ci dugal?
Waaw, bëreeg samay morom rek, jeexal samay morom.
Jeex na.
Waaw, samay morom jeexal naa leen, yàlla def mu nekk grand bu baax tamit, pare pour may ma chance quoi.
Te bi mu ñëwee fecc sax defu ko moom.
Non, dina fecc incha allah, le 11 lay fecc incha allah.
Noonu la mel moom, noonu la mel de. Dab Daan noonu la mel de.
Dab, nuyu naa la.
Maa lay fay. A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi ñu sante yàlla, julli si yonent bi, xam nga, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal suñu waajur bu jigéen, yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko.
Amin barki yonent bi.
Di ñaanal suñu waajur bu góor, yàlla na ko suñu borom bàyyi ba ci kanam.
Amin.
Di nuyu Diamniadio bi yëpp, 1 ba 23 quartier, bàyyiwuñ kenn.
Sa journée bi di ñëw nga wutal ma combat waaye damay bëree.
Mais di nuyu sama grand, suma xarit Adama Mouhamed Mbaye, di ko wax ni moom, xam nga, am ma fayam, yàlla na ko yàlla fay. Man ak moom, xam nga, dara boolewuñu, deret moo ñu boole, mooy li may wax chaque jour.
Dafa soxor.
Mais di nuyu sama papa monsieur le maire Mamadou Moulaye Gueye, di ko woo ci combat bi, di woo Diamniadio bi yëpp, di woo sama grand Waly Faye Abdallah, xam nga, di woo sama gaay yëpp ci làmb ji, ñu doxal ba ci kanam, ci jégalu waat.
Vite fait nga jël. Sànq am na benn mbër bu taxaw ni doomu mbër la, mais li ko dal dafa dal vite fait mii. Ay combat yu bëri gis nga ko, ay xeex lay ubbee, ay xeex lay jeexalee, ndax côté boobu yëpp yaa ngi ciy bàyyi xel.
Waaw, ñu santaat yàlla rek. Ñun, xam nga, duñ sëtu mbër, duñ doomu mbër, mais xam nga, def nañ ci làmb loo xamante ne, xam nga, fu ñu waxee doomu mbër tudduñu. Waaw, sant yàlla daal. Xam nga, doomu mbër jaaxaluñu, xam nga, bëre jaaxaluñu, xeex jaaxaluñu. Ñoo ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp ba bis ba yàlla may ñu ndam ci kawam, incha allahu rabbi.
Loo ko fas yéenee ne?
Waaw, lépp kon lu mu wax rek, moom mooy xale, moom mooy xale. Nee na ma naa taxaw, moom mooy jëf lépp. Maa ngi taxaw di ko déglu.
Barke sëñ Fallou maay ñëw.
Taxaw laa ko fas yéene.
Ah
Barke sëñ Fallou, sasuma ko dara. Maay xeex, maay bëre, maay daan si kàttanu yàlla.
Ci safar gi la ñuy fekk de, saa yi dina sas ma ko dara.
wax nga dëgg de.
Incha allahu rabbi, comme ça sasuma dara, man maay sas sam bopp.
Moom teew teew rek nga ko sas.
Dama ne
Billaahi wallaahi taala, sasuma ko tus, bu arbitre bi sifflé ci kawam laa jëm. Xam nga Modou Mbaye sànq dafa wax benn wax bu am solo. Mu ne grand contre petit, xale yi bëre ak mag yëpp dañ leen daan.
Ah, da leen mag ñi da leen.
Mag ñee mënagum.
Xamal mooy problème bi, xale yi dañuy ñëw di réserver seen bopp di kii. Man awma lu may calcul wala lu may réserver sama bopp.
Waaw.
Billaahi wallaahi taala, bu arbitre sifflé ci kawam laa jëm.
Non.
Incha allahu rabbi.
Waaw, sant yàlla rek, mbër buy jëm non, déggoo lu ma la wax, sant yàlla.
Yaa ngi sant rek.
Xam nga lu tax may sant yàlla?
Ah, sant yàlla rek, ku sant ñu dolli la de.
Kii, xam nga, daa ñëw pour jël si revanche si lu mu wax. Nee moom, neen daa indi ñaari, non, may ma pare.
Kan laa jëlee revanche? Kan ak kan?
Oh.
Nee na moom, xam nga, dafa jël, dafa indi ñaari mbër, ma daan leen. Yaa ko wax wala waxoo?
Kan ak kan?
Yaa ko wax.
Kan ak kan? Fan laa ko waxee?
Nee na kan ak kan la?
Jëluma kenn revanche, sama bopp laay bëre.
Damaa daan au soddu, damaa daan, waaw, damaa daan mbaytin.
Rosso ñu ngi koy nuyu au passage, sama grand frère la. Mbaye Tine tamit sama grand frère la.
Merci. Kon noonu la demee.
Ah, kon kay wax na dëgg.
Déggoo li ma la ay revanche ak yooyu, bëreelu ma kenn revanche, sama bopp laay
Mais
Ah, ok, waaw.
bëreel. Te incha allahu rabbi si kàttanu yàlla na taxaw dëggal boppam.
Mais ñeme gi nga ko ñeme lan la?
Waaye ban ñeme, man maay xale bu ndaw di entraîné nekk ci yoon.
Waaw. Ah.
yàlla xam ne ñemewu ma.
Day soob nii rek.
Micro yee tàkk rek.
Déggoo li ma la barki Serigne Fallou Mbacké, ku dul dab daan sax maa ko mën.
Ah.
Billaahi wallaahi, ku dul dab daan maa ko mën.
Déggoo ma de, ku dul moom mën naa ko jàngal bëre.
Fan yii nag dóor mu daan la xewal de.
Non, wuy ma, ngir yàlla, ngir yàlla, ngir yàlla.
4 KO la am. Combat 4 victoire,
Waaw.
Kon li mu wax, bu arbitre sifflé,
4 KO.
Waaw.
na tàkk ñëw sama kaw ci xeex ak si bëre. Billaahi, maa dàq bëre, maa dàq xeex, maa ëpp doole fuuf.
Yaa dàq bëre, moo tax duma bëre ak yow, damay xeex ak yow, dama lay duma si kàttanu yàlla.
Wuy ma, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la.
Waa nañ xeex.
Incha Allah, billahi wallahi taala, dab daan mën naa ko bàyyi mu dóor 10 coups.
Maa la mën, maa la doole. Yàlla xam na ko. Booy mënoo bëre.
Barke Seydina Mohamed, mu jël sama benn loxo wàcc.
Ah, baax
Ah.
Billahi bu ko neexee bu génne ñu essayé ko, ma bàyyi ko mu dóor 10, mu dóor benn mu wàcc.
baax na ba làmb ja. Non, man ñëw ma fi pour bëre. Signature contrat moo ma indi.
Loolu moom mën naa ko waat.
Incha allahu rabbi le 11 ci géew bi, bu arbitre génnee suñu diggante ma daan ko. Maa ko mën fuuf.
Dab sama grand frère nga, dama la jox cër, mais billahi wallahi taalaay, bu arbitre bi génnee suñ diggante mooy jàmm jeex na sama diggante ak yow.
Mënul
Du ma la may dara.
jàmbaar, mënoo bëre, mënoo xeex.
Dab daan man daa am ñu nekk sama ginnaaw. Billahi wallahi, sama ginnaaw dafa yaatu. Billahi Xaarim Kanji PDG rakku Abdou Kanji, maa ngi koy sant bu baax a baax, aw ma fayam.
Jaaral foofu, waaw.
Waaw, Kanji production borom ETDR.
Bàyyi leen sama ginnaaw dafa yaatu. Fii ginnaaw ñëpp a yaatu. Ñu nekk fii ñëpp seen ginnaaw daa yaatu.
Sa waay
Kenn ñëw fi pour moom kese. Àdduna koo fi gis rek am na ñu nekk ci ginnaawam.
waxuma la, déggoo li ma la waxee ma côté bi ngay waxee, déggoo li ma la wax.
Bàyyi leen lool, bàyyi leen di xëcc yërmande. Fii amul yërmande de.
Ban yërmande man may ban yërmande man sa waay, ban yërmande, ban yërmande bu ma yërëm.
Man wuy ma, déglu ma, du ma la may dara. Maa la mën, maa la du ma la rey.
Boo ma jeekoo ray ma, su ma la jeekoo du ma la moy.
Man su ma la reyee sa carrière du continuer.
Barki Seydina Mohamed, boo ma jeekoo bu ma moy, su ma la jeekoo du ma la moy.
Dama lay ñaanal yàlla ma daan la. Taxawal noonu, tee sa loxo yi.
Billaay wallaay, maa ngi jégalu. Boo ma jeekoo bu ma moy, su ma la jeekoo si biir géej gi, bu wax naa la ko fii, lamb daf ma jaral, lamb daf ma jaral, foo mën a dugg duggal, loo mën a def defal.
Man mënoo ma jekk parce que wuy ma, mënoo ma jekk, mënoo ma jekk. Bëre mooy tax nga jekk ma wala xeex te mënoo ci benn. Naka nga may jekk?
Billaay wallaay, maal dàq bëre, maal dàq xeex. Dama fooye bëre, fooye xeex. Dama juddoo ba tey. Sëñ Ndiaye sa papa rek doy na xeex, doy na bëre,
Doomi mbër la.
Waaw, bàyyi leen ay sama papa, ay Serigne Ndiaye sama papa wala sama nijaay, bàyyi leen loolu.
loolu rek doy na bëre. Daa ma ngi nii rek borom ngi jugee box la.
Bàyyi leen di wéeru seen papa yi.
Déggoo li ma la sa waay,
Jéemal def li sa papa def si làmbu.
déggoo li ma la, incha allahu rabbi, loolu lañ ñaan yàlla fa say ne koo def. Te dab daan du yow yaa ma yàqal sama yoon.
Vite fait, wooteel, wooteel vite fait,
Fi nga jaar baaxul booy.
Yow yaa jaaru fu baax, yow
vite fait, wooteel, waaw, wooteel.
Da nga ñëw pour am ñoo dimbali pour jëlee leen revanche.
dëgg la sa bopp rek nga.
Da ngay jooyaat incha allah.
Jëlalu ma kenn revanche, sama bopp laay bëreel. Encore une fois ma
Da ngay jooyaat.
Wooteel vite fait.
waxaat la ko.
Li la Modou Mbaye wax sax daa am solo.
Billaay wallaay taalaay, dab bu arbitre bi soufflé sa kaw laa jëm.
Waaw, baax non, da ngay jooyaat booy.
Waaw, wooteel, wooteel,
Da ngay jooyaat, da ngay jooyaat.
Bu arbitre bi soufflé laa sa kaw laa jëm.
waaw, wooteel.
Waa di woo waa États-Unis yëpp. Waa booy fa nekk xam nga.
Te États-Unis nga jëm de.
Non, fépp laa jëm, ndànk rek maa ngi ñëw. Sama ménagère as Catalina borom King Boisson na waaj màggal gi incha allah, damay defaral sa waay ñëw jox la xaalis bu bari nga jaay ma yóbbu ko Touba te sëñ Abdoulaye. Waaw, di woo waa États-Unis xam nga, Fallou El Capo maa ngi koy woo bu baax a baax a baax, Lamine Génn, Mor Gueye, sama booy kaasi Nicaragua bi yëpp, waa Mexey, waa Lambaye ñëpp maa ngi leen di woo si combat bu baax a baax.
Cey loolu.
Su ma jógee foofu damay dugg Yaraax. Waaw, Yaraax di leen woo si combat bu baax a baax ñu jàpp si. Ahmed Dramé di ko woo mu jàpp si billet yi xam nga, Mass Ouz Kara Dame Gueye, waa Yaraax yëpp maa ngi leen di woo si combat bi jàpp si. Montagne 6 maa ngi leen di woo jàpp si bu baax a baax. Waa Mexey Lambaye ASC jàmm maa ngi leen di woo, sama waa dëkk Mexey bàyyiwuma kenn, xale mag ndaw mënuma lim ñëpp. Kër képp kuy kër Mexey dugg naa fa di la woo nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Waa Jaxaay, Jaxaay 1, Jaxaay 2, cité gendarmerie 12B 11B, Kër Massar, Alaaji Paate, ñëpp dañ may bëggee di leen woo si combat bi ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Monsieur le maire Abdou Aziz Diané ñu ngi koy woo si combat bi mu jàpp si bu baax. Sayar Fall ñu ngi koy woo mu jàpp, Sayar Seck ñu ngi koy woo borom cité gendarmerie ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Birama Ñaa combat bi gënal na ma ay ticket yu bëri. Birama Ñaa ñu ngi lay woowaat, Jaxaay amuñu sa fay, ñu ngi lay waat nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waa ASC jàmm di leen woo bu baax. Abdou Aziz Diané na ñëw jàpp si combat bi bu baax. Encore une fois Abdou Aziz Diané ñëwal jàpp si combat bi bu baax a baax. Moussa Ñaa na ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ngañ ñu ngi koy woo mu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Bàyyiwuñu kenn, Jaxaay ñu ngi woo ñëpp, xale mag ñu ngi woo ñëpp ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Bàyyiwuñu kenn.
Jaajëf.
Waaw, santaat yàlla xam nga, di nuyu képp ku fi teew rek xam nga, di jégaluwaat kàddu yi nag xam nga, lu ci ñaaw rek ñoo ngi koy tuub xam nga, di woo nag Diamniadio bi yëpp xam nga, di fi jiital suñu papa monsieur le maire Mamadou Moulaye Gueye, di fi teg adjoint au maire Adama Mohamed Mbaye, di woo bépp commissaire contrôle économique, di leen woo ci combat bi, naa leen combat bi seen combat la, di woo agent yeeg ñëpp, di woo wàll ministre commerce ak wàllu commerce, di woo ñoom ñëpp xam nga, di woo Diamniadio 1 ba 23 quartier, di woo Bala Diané, Cheikh Ñing, Bàcci Tall xam nga, di woo kii nu mu tuddati,
Non, du ma xeex.
non boy ma waay ma eggal samay kàddu xam nga, di woo Cheikh Ñing xam nga, di woo Mbaye Ñing xam nga, di woo
Mu lay ruubali.
Bu fekkee ko duma xeex.
Babacar Gueye xam nga, di woo Vieux Ndiaye xam nga, di woo Pape Gueye xam nga, di woo Diamniadio bi yëpp 1 ba 22 bàyyi ma kenn xam nga, di ñaanal suñu grand Azim Mbengue xam nga, yàlla na ko yàlla yërëm te jégal ko xaare ko àjjana xam nga, di woo Vieux Saw xam nga, di woo Kambi, di woo xam nga, di woo Aliou Sané xam nga, di woo Diamniadio bi yëpp bàyyi ma kenn 1 ba 22 bàyyi ma kenn 23 quartiers ñoom ñëpp ñu ñëw ma jàpp vite fait defal ko bi cur xam nga, di ñaanal Balde ndam xam nga, di ñaanal Tony ndam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam, yàlla nañu ko yàlla defal.
Ñaanal Tonnerre ndam, ñoo bokk yëmbal Kër Massar.
Vite fait yàlla nga daan. Vite fait yàlla nga daan.
Amin waay, amin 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 amin.
Yàlla nga daan jële bu rëy.
Ñun ñoo bokk zone Kër Massar feeg yëpp.
Waaw.
Xaadim Kanji aw ma fayam. PDG di ko sant bu baax a baax. Kanji famille Kanji yëpp, Abdou Kanji, Kébé Kanji, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, aw ma seen fay. Maire Marie 65 ba, waaw, mi ngi jàpp si combat bu baax a baax, saa ku ma yónni reer da koy jox, di ko sant bu baax a baax.